أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ndokkeel ci weer wi, di ñaan sunu boroom mu nangul ñu lépp luñ fi jëf ci jàmm. Ñu ngi ñaan sunu kilifa Maulana Cheikh Salif Touré, sama boroom yàggal ko fi lool, mottali yéeneem ci taalibe yi ak ci jullit ñi ak ci askanu doomu aadama yépp rek. Di nuyu sunu waajur yi toog, nga xam ni bu ma ci tuddee Serigne Sawalo mu doy sëkk. Liggéey bi seenub liggéey la boo xam ni dañ ko jël rek nekkal leen ci, ay dafa bokk ci seen liggéey yu barkeel yi nga xam ni maanaa njaboot yi am nañ gis-gisu taxawu ko mu jëm kanam, ndax liñ ciy séentu ci njariñ. Di nuyu sama kilifa Sëriñ Saaliw moom soxna benn mu agsi léegi, waaye mi ngi fekkook sëñ Daam ak sëñ Mamor Touré ak mboolem ñi fi teew. Bu ma limee rek damay juum, waaye mbokk taalibe yépp, mbokk jullit yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax. Waaw, kon niñ ko waxee, sunu jotaayu tey bu ñu ko Yàlla maye, dañ cee fas yéene waxtaane at tawxidul islaami xasaba taalimi Cheikh al Xadim, maanaam tawxid muy wéetal Yàlla, naka la ko Sëriñ Tuuba gisee ak naka la ko jàngale. Suñ jotaay bi weesu ñu àndoo kook Sëriñ Murtala, ku ne gis na ni waxtaan wi feeñoon na ca ne li ñuy tuddee xam-xami lislaam dafa seddalikoo ci, bu dee xam-xam bi aju ci diine, dafa seddalikoo ñetti xaaj: li ñuy tuddee tawxiid, ak li ñuy tuddee fiq, ak li ñuy tuddee tasawuf. Mu waxoon ay itam ni Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu dafa jox ndigal taalibe yi aju ci moom ñu jàng li ñuy tuddee aqidatu ahli sunna wal jamaa, mooy aqida bi mu leen digal ci wàllu tawxiid. Aqida boobu muy pas-pas boobu moom lañ bëgg a leeral suñ kemtal lay kàttan. Mu waxoon ci ni fiq it dénkaane woon na fiqu imaami malikin, aleykum bil malikiya. Feeñoon na ci waxtaan wa itam ni tasawuf Sëriñ Tuubaa mooy tasawuf bi nga xam ni moom la ñuy tuddee tasawufu sunni, day boole bayna shariati wal xaqiqa, maanaam nit ki day dund sharia bu wér, di dund xaqiqa bu wér. Kon defe naa tey sunu waxtaan prolongement rek lay doon ca fa mu yemoon. Mbokk yu baax yi, bu nu xoolee askanu jullit ñi, xeetu jullit ñi, jamono ji xam-xamu lislaam xaw naa raaf lool ci dënnu jullit ñi. Maanaa jullit ñi xam-xami àdduna yi, métier mu mën a doon dañ koy mokkal, man koo tari, waaye li ci gën a bari ci ñoom, man nga ni 100 boo seet ñett rek ñoo cay jekku xam-xami lislaam yi. Te loolu nag mel na ni war naa doon lu nuy bàyyi xel. Bu ñu xoolee itam, rawatina sunu réew yi nga xam ni lislaam li ko fi tàbbal maanaa du jihaad, jaasi tàbbalu fi lislaam. Li fi tàbbal lislaam mooy alfatxu silmi, mooy dañoo waar waa dëkk bi, Lislaam doy leen rek ñi tàbbi ci, waaye nootuñu leen dugal leen ci. Ndem nootuñu leen dugal leen ci nag, kon duñ leen not ci njàngalem lislaam, duñ leen not ci àttey lislaam. Loolu it bokk na ci li waral xam-xamu diine di xaw a tumuranke ci Afrique, Afriqiya sawda gi ñu nekk. Loolu nag kon mooy tax xeetu jotaay yu mel nii di am solo lool, ñi profito di ci amal ay gëstu yoo xam ni danañ ci mën a leeral lu bari ci mbirum diine. Buñ seetee nag Sénégal, li gën a noté mooy al imaanu taqlidi, mooy gëm Yàlla goo xamante ni danga fekk say baay gëm, say maam gëm, yow ngay julli ni ñoom, di woor ni ñoom, waaye sax sa gëm Yàlla doonut loo xam ni danga ko jàng ba teg ko ci adilla, maanaam firnde yu leer naññ yi nga xam ni moom la boroom xam-xam yi joxe. Loolu Sëriñ Tuubaa nag waxoon ci Masaalikul Jinaan ni gëm Yàlla gi nga xam ni dafa tege ci ay firnde, maanaam nga xam ni nit ki dañoo convaincre logique am sa ko jàngal ko li ñuy tuddee ilmul kalaam, ba gëm Yàllaam mu teg ko ci ay argument yu leer naññi yoo xam ne xel moo koy saxal. Nee na kooku gëm Yàllaam mooy gën a dëgër gëm Yàlla goo xamante ni niñ ko waxee léegi, da nga fekk say baay rek ñu gëm Yàlla di jullee ko woor, ngay koy defandoog ñoom. Fa laysa imaanun wala tawxidu, fa laysa tawxidun wala imaanu bihi bu'ayd al fikri ya ixwaanu ka misli al imaani badihatan bihi, ndax fal awwalul akmalu faltantabihi. Ba tax na kon jotaay bi dana am solo ñi andi ceeg yéen gëstu bu yam rek ci lu soxal xam-xamu tawxiid boobu. Waaye geneen wàll dana am solo lool ñu waxtaane tawxiid bu fekkee ay murit lañ, ndax kat dafa am ay taxaddiyaat, ay défi yoo xam ni dañ koy nemmiku lool, maanaam mu jëm ci kaw yoon wi ak murit yi ci seen digganteeg tawxiid. Benn muy koo xam ni yéeneem ci yoonu murit rafetut, muy profito ci ay maanaam gis benn jëmm buy waxe wala muy jëfe noo xam ni waroon ak ni tawxiid tëddee, mu adressé ko yoonu murit yépp di ci faj meram. Kooku kon bu ñu leeralee bu baax ki nga xam ni moo sos yoon wi, muy Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba, ak ni mu jàngalee tawxiid ba mu leer ci bopp yi, kon danañu xam ni loolee ñi gis kooku di ko def ci mbedd mi te warook tawxiid, loola lu bàyyi ko ci moom la, yem ci moom, yoonu Sëriñ Tuubaa nekku ci. Acheikhu bari'un minhu baraata dhib min dami ibn Yaqub. Sëriñ Tuubaa jàngale na tawxiid bu sell, bu leer, boo xam ni dafa dëppoog lim fi fekkoon, muy xam-xamu diine bu wér. Dana am solo itam lool murit bi jàng ba xam tawxiid bi Sëriñ Tuubaa jàngale, ndax lee bu toogee ba dégg ni maanaa ñi ngi wax ci lu soxal mbirum pas-pas yoonu murit, mu mën caa gàgganti ñami waxal wa, ndax yoon wi ci jëm boppam la Mawlana Cheikh Saliou Mbacké, yàlla nañu Yàlla taas ci barke, lam doon wax rek moo ci nekk. Yoonu murit sell na sell goo xam ni bu doon sax Saoudia nga ko yóbbu danañ ko nangu, ndax lislaam ju raxul dara la. Kon kii wane yoonu murit ñaare mooy def ay njuumte bañ ciy xeebe yoon wi, waaye yoon wi moom mat na sëkk li mu doon. Looloo tax nag Sunu waxtaan ak yéen, ñi bëgg koo jëmale ci tomb yi mooy aqsaamu tawxid inda Cheikh al Xadim, Sëriñ Tuuba, xaaju tawxid yi mu jàngale. Ndax tawxid ba mu dee tawxid dafa doon ay xaaj. Danañu waxtaane itam al aqida al ashariya wa mawqifi cheikh minha, maanaam pas-pasu ahli sunna wal jamaa mooy lan, ak itam gis-gis bi ci Sëriñ Tuuba amee. Incha Allah it danañu waxtaane arkaanul aqida al ashariya inda Cheikh al Xadim, maanaam ponk yi nga xam ni mooy ponki pas-pas yi, maanaam ahlu sunna wal jamaa, ni ko sëriñ bi jàngalee ci ay téeréem. Loolu incha Allah ñetti tomb yooyu ci la waxtaan wi fas yéenee jëm. Mbokk yi, kon tawxiid moom, bu ñu delloo ci mbindum sëriñ bi, dafa xamle ni ñaari xeeti tawxiid ñoo am, ni mu ko waxee ci Masaalikul Jinaan: wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayn, fa awalun takallumun wa thani taarufun laa tunkiran bayaani. Nee na tawxiid bu njëkk bi mooy ilmul kalaam wala tawxiidul mutakallimin, ñaareel bi mooy tawxiidul aarifina billahi. Tawxiidul mutakallimin mooy tawxiid bi nga xamante ni dafa aju ci adilla aqliya, maanaa logique gu doomu aadama moo koy saxal, ndax lépp xel moo koy saxal, ndax xel ni ko Yàlla binde day saxal di dàq. Masalan, nii nu tooge ñun, kenn ku ci nekk occupé nga ab espace ci jaww ji. Loolu xam nga xel danaan lu nécessaire la, lu munta ñàkk la, kenn du ko jàng, waaye xel yépp xam nañ ko. Masalan itam, bu ñu nee jëmm joo xam ni dafa dal, jamono ji jëmm ji nee na tekk dal, loolu xel danaan waaw, loolu lu dagan la, lu mën a nekk la. Wala ñu ni jëmm joo xam ni day yëngatu, loolu it xel saxal na ni loolu lu mën a nekk la, lu dagan la daal, bu la neexee yëngatu, bu la neexee dal, loolu lu dagan la. Li nga xam ni itam mooy li nga xam ne bu ko xel xoolee danaan lii lu munta nekk la, mooy ñi ni jëmm joo xam ni senn saa fi anin waaxid yëngatuwut, dalut, loolu munta ne. Benn da nga yëngatu wala nga dal, waaye xel moo ni la jëmm joo xam ni yëngatuwut, dalul ci senn saa, loolu c'est impossible. Kon ci xeetu jàngalin woowu, méthode boobu, ci la tawxiidul mutakallimina di taxaw, mooy tawxiid bi nga xamante ni dañ koy argumenté, convaincre sam xel ci ni ma ko waxe, li xel nangoog lim nanguwut. Boobu sax moo ñu tax a jóg tey. Tawxiidul aarifina billahi mooy tawxiid bi nga xam ni moom sunu boroom da ko séddee góor Yàlla yi, nga xam ni seen digganteeg seen boroom doonatut loo xam ni am xel rek mooy xalam di saxal ak a dàq, waaye day doon xaqul yaqin, moom kasfu, dañ leen di dindil kiiraay yi. Xam-xam boobu nag, muy tawxiid boobu, dafay sukkandiku ci ñaari étape: li ñuy tuddee al fikr ak li ñuy tuddee al zikr. Al fikr mooy xalam mbindaa fanu Yàlla, maa àdduna bi, univers bi, ni mu mel, ni ko sunu borom bindee, ni mu yéemee. Loola Nga ci xalaat dana gën a nàmm sa tawxiid, ndax da ngay gis matuk Yàlla gi ak xereñam ak kennam. Xam nga sunu boroom dafa wax ci Alquran ni sa nurihimu ayatina fi l afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Danaa leen wan samay kéemtaan ci gox yépp ak ci seen bind, yéen doomu aadama yi seen jëm bopp, ba ngeen xam ni man mii maay aji dëggu ji. Moo tax gis nañ fu Sëriñ Tuubaa binde ni fal tudimil fikrata yaa xamimi fil ardi wassamaai wan nujum. Nee na yow sama xarit, del wëndeel sab xalaat ci suuf si ni ko Yàlla bindeek ni mu yéemee, asamaan si installation bi ni mu yéemee, biddiw yi, étoiles yi. Nee na dee ca yebal sab xalaat, di ca xalaat, di ci gis sa borom. Wa samsi wal qamari wal ashjaari wan naari wal maa'i wa fil ahjaari. Del xalaat ci jant bi, au central la nekk di alimenter yeneen planète yépp. Système solaire bi, lu ko gën a yéeme ci mbindum sunu borom amut. Nee na dee ci xalaat weer wi noonu, ba ci ndox dee ci xalaat di ci gis sa borom, ba ci sawara, ba ci doj yi, montagne yi nga xam ni da nga leen di gis, taxsabuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaabi. Da nga jàpp ni doj yi dañoo toog benn place te fekk ni dañuy wëndeelu, ñoo téye suuf si itam, awtaat lañ. Nee na loolu dee ci xalaat yow taalibe bi. Wa xayriha ka leyli wa nahaari, del xalaat ci guddi ak bëccëg ni ñuy wuutantee. Nee na loolu boo ko saxalee, tanal yaqiinal qalbi bil anwaari, da nga mujj da ngay am kashfu, da ngay am yaqiin, sa ngëm Yàlla dootul yam rek ci luñ la sa ci sam xel jàngal la ko, xel nangu ko, waaye luy dund lay doon bu boobaa. Ndax loolu science moderne def naa lim ci liggéey sax kenn xamul mu toll. Bari na ci aaya Alxuraan yoo xam ni bi muy wàcc ba ci xam-xamu jullit ñi xawoon nañ cee am, boroom xam-xamu jullit ñi xawoon nañ cee am jafe-jafe ndax mënuñu ko woon a firi. Waaye science moderne ñi ko fekkee ñooy gën a xam diqa bi nga xamante ni Alxuraan amee na ko. Waaw, kon tawxiidul aarifina billahi mooy tawxiid bi nga xam ni kashfu lay doon. Gis nañ ci mbindum sunu kilifa Mawlana Cheikh Salih Touré, Yàlla na fi yàgg te wér, mu wax ni al ibadatu alxaalisatu la takunu illa ba'da al maarifati billahi, wal maarifatu billahi la tataxaqaqu illa ba'da tafakkuri fi ayaati llahi wa asraari lkawni. Nee na jaamu Yàlla gu sell munta nekk lu dul nit ki gannaaw bu mu amee maarifatu billahi, maanaam ñi dindil ko kiiraayam. Te maarifatu billahi munta am lu dul ni nit ki dafay wëndeel ab xalaatam di xalam ci kéemaani Yàlla yi ci kaw suuf, mooy li ma leen doon leeral léegi, ak secret yi Yàlla bindee kaw suuf. Waaw, kon xalaat mooy benn étape bi, bokk na ci liy nàmm maanaam tawxiidu jullit bi. Niki noonu Al fikr, al zikr, maanaam tudd Yàlla, maanaam sóob sa bopp ci jaamu Yàlla, mooy tax nit ki it àgg ci tawxiidul aarifina billahi. Sóob sa bopp ci jaamu Yàlla, sa digganteeg sa boroom, jaamu Yàlla gi kemtalaay nu mu gën a bëree, sa tawxiid di gën a màgg. Xam nga, dañuy gis lu bari nit ñi seen tawxiid ñi laajte ba xam ndax gëm day dolliku wala day wàññiku, wala day dolliku kese, wala day wàññiku kese. Boo demee ci mbindum Sëriñ Tuuba, dafa wax ni: wal kullu lil imaani shartun waxtalaf fi zaydihi wa nuqsihi baadu salaf. Nee na boroom xam-xam yi dañoo wuute ndax gëm day dolliku ak a wàññiku, wala gëm Yàlla moom gëm Yàlla rek, boo ko xasee def jeex na. Mu ni: wal arjaxu nuqsaanu wa ziyaada in ziida aw nuqisa fi l ibaada. Mu ni waaye man li ma leen di xamal mooy li gën a wér daal mooy gëm day dolliku di wàññiku. Bu fekkee nit ki dafa yokk ay jaam yàllam, ngëmam day màgg. Bu fekkee nag dafa wàññi ay jaam yàllam, ngëmam day wàññiku. Kon ñaar yooyu mooy indi nit ki mën a am ngëm Yàlla gi nga xam ni aarifuuna billahi la ko sunu boroom sédde. Digganteem ak boroomam dañuy dindi kiiraay yi, dañuy dindi kiiraay yi, muy yëg Yàlla bu wér. Ndax nañu xam ni itam tasawuf li ñuy wax moom muy mukaashafa ak mushahada, muxaadara, xëy na ci sun jotaay tasawuf danañ ci gën a dikk. Yooyu ñuy wax kiiraay yi deñ, nit ki di gis Yàlla, loolu ñoom yëg Yàlla la yëg, waaye du gis ak seen peru bët. Yaral xafaaya bi aynil qalbi. Sunu boroom xol bu sell moo koy gis, waaye du bët moo koy gis. Moo tax sun mbokku Yàlla Yàlla yi, baat yi ñuy jëfandikoo, bu ñu mënoon di wax yëg Yàlla te bañ a wax gis Yàlla, ndax bu fekkee ummi yu la boo xam ne ferul ijji sax nga daan ko gis Yàlla, moom gis lim ci xam mooy gis ak sa peru bët. Te gis Yàlla ci sa peru bët, pas-pasu ahli sunna wal jamaa bii ñuy jàngale te Sëñ Tuubaa wax ni taaliba yépp moom laa leen dénk, danoo wax ni loolu mustaxiil fi dunya, fii ci àdduna lu jomb la, munta ne. La tudrikuhu l absaar wa huwa yudriku l absaar wa huwa al latif al xabir. Waaye nag bu ëllëgee ca aljanna, foofa moom dagan na, danañ fa gis sunu boroom. Wujuhun yawma isin naadiratun ila rabbiha naadiratun. Waaye daal képp kuy wootewu fii ci àdduna ni day gis Yàlla ak peru bëtam, kooku moom li ci ahlu sunna wal jamaa wax ni: wa man qaala fi dunya yaraahu bi aynihi fa dalika zindiqun taxa wa tamarrada. Kooku dañ koy jàppee zindiq, dañ koy rey. Loolu la aqidatu ahli sunna wal jamaa jàngale. Kon baat yi nañ koy defaraat. Kon mbokk yi, ñi waxtaanee Pas-pasu ahli sunna wal jamaa, te mooy al aqidatul ashariya, buñ neexee ñu wax loolu. Suñ jotaay bi weesu xamle woon nañ ni maanaa école yi jàngale tawxiid ci lislaam dañoo wuute. Am na ñu ñuy tuddee mu'tazila, am na ñu ñuy tuddee jahamiya, am na ñu ñuy tuddee shia, am na ñu ñuy tuddee aqidatu ahli sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa googu nag moom la Sëriñ Tuubaa wax ni faqaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Yéen taalibe yépp, dénk naa leen pas-pasu ahli sunna wal jamaa, ndax pas-pas la boo xamante ni set na wecc ci ay duur ak ay werante. Waaye foofu danañ fa junj ni wuute gi am ci diggante école yi doonut wuute goo xam ni gu am solo la, maanaam laalul daruriyaat diin, maanaam yi fondamental ci lislaam ci wàllu gëm Yàlla. Foofu kenn wérante wu ci, saxal nañ ko, mooy saxal amuk Yàlla sunu boroom, amuk malaaka yi, amuk téere yi, amuk yonente yi, amuk bis penc ak dogal suñu borom. Lii la ñuy tuddee arkaan, al arkaanu sitta. Mbooleem école yi li ñuy wuute wuute, ñoom ñëpp daje nañ ci. Kon wuute gi daal taxu koo am solo lool, taxu koo am solo ba àgg ci war a mën a tax nit ñi di xuloo ak a xeebante ak a béelalante ci sawara, takfir, ndax laalul ponk yi. Boo ko seetloo, maanaa ni Sëriñ Tuubaa bindee, dafa wax ni fa kullu man ankara shay'an qad thabat min ad-darurati allati qad ulimat fa kaafirun, waaye amma alladi lam ta'lama daruratan fa man li nukrihan tama fa laysa bil kaafiri bal yu'allamu hadha allazi naqalahu man alimu. Képp ku wedd loo xam ni maalumun bi darura, dañoo xam ni lii lu munta ñàkk la ci lislaam, mooy arkaanu sitta, mooy ku weddi amuk suñu borom masalan, yasbillah, wala nga weddi malaaka yi, wala nga weddi téere yi, wala sax masala mam ca joxe, ku weddi ni julli war na, loolu ñépp a ko xam bi darura. Nee na loolu ku ko weddi dañ koy jàppe ab yéefar. Waaye yi nga xamante ni nag ay furuu la, ay banqaas la, loolu ku ko weddi taxul ñu jàppe la ab yéefar. Masalan maani yi danañ ci dikk. Mu'tasila dañoo dàq ay gis, ay dégg, ay wax ci Yàlla, ndax ne boo ne Yàlla day gis, day dégg, day wax, yaa ngi koy nuroo leen bindéef yi. Ñoom ñu dàq, waaye teewul taxul ñu jàppe leen ay yéefar, ndax liñ weddi furuu la, ay banqaas la, du cosaan. Moo tax sunu mbokk wahabis yi it ñu ngi leen di ñaan ñu xoolaat seen gëstu bu baax. Bu fekkee nasiixa rek lañ jublu ci li ñuy def, ñu xàmmee daruraat yi ak li ñuy tuddee al furuu. Furuu yi kenn du ci takfiiral nit wala nga koy tafsixal. War nañu jàng itam surutu takfiir. Bala ngay wedd wax ni nit ki ni wedd na Yàlla, day fekk ni moom am na xujja ca la muy def, jàng ba dañ ci réer, xam li muy def, nga xam ni moom moo jël engagement wu boppam wedd Yàlla. Waaye koo xam ni ummi yu la, ndax Sénégal gi ñi ci gën a bari xamuñu xam-xamu tawxiid, kon mahzuruuna lañ, dañ leen a dogal ngànt, dañ leen a war a leeral ni ko sëñ bi waxe, bal yu'allamu, dañ koy jàngal ba mu xam ni lii kat demewut nii, nii la demee. Waaye di ko takfiiral loolu moom day ëpp a def. Waaye itam taalibeb Sëriñ Tuuba ab sumbam moo gën a rëy loolu lépp. Man waxuma la ñàkk a takfiiral nit ki, Maanaam ña bañ a wax ni kii yéefar la, waaye Sëriñ Tuubaa dafa wax ni fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Boo xasee doon ab taalibe murit, maanaam waxuma la école yi seenug wuute naan ay siixaak sunnaak na, waaye ndeem kii mi ngi tudd laa ilaha illa allah, Sëriñ Tuubaa nee na bul ko jàppeeb noonu, bul ko noonu, bul ko bañ. Waxaale wu ma nag di ko tafsiixal wala nga koy takfiiral. Kon ñun ndigalu Sëñ Tuubaa nañu gënal fi jamono toll. Bu ñuy fayantoo, li ñu Sëriñ Tuubaa digal mooy képp kuy wax laa ilaha illallah bu ñu ko noonoo, ku ñu mën a takfiiral wala mu mën a wax lu nekk itam, ñun nañ leen jàpp mbokki jullit, yéene leen lu baax, ñu wéy ba keroog ñuy àgg suñ kanam borom ba xam lan mooy xew. Kon mbokk yi, ñu dikk ci ponk yi nga xam ni moom laa doon wax, pas-pas yi nga xam ni sëriñ bi daf ko jàngal taalibe yi ci ay téeréem, mu soxal ni ñu war a gëmee Yàlla. Te loolu ma man cee lim li ñuy tuddee al arkaanu sitta, mooy yi nga xam ni ñooy maanaam daruraat yi, mooy nécessité yi. Ndax tawxiid li nga xamante ni fardu aynin la ci bépp doomu jullit mu xam ko, da cee am. Loolu mooy li may bëgg a def ak yéen, mooy nettali leen wala ma limal leen melo yi ak principe yi ak base yi ñu war a gëmee, maanaam juróom benn yooyu, muy amuk sunu borom bi subhanahu wa taala, malaaka yi noonu, bisi penc noonu, téere yi noonu, yonente yi noonu, waaye dogalu sunu borom bi noonu. Juróom benn yi moom lañuy wax al arkaanu sitta, mooy li nga xam ni fardu aynin la ci bépp doomu jullit mu jàng pas-pas yañ cey jàngale ci ni ko aqidatu ahli sunna wal jamaa andi, te moom la sëriñ bi andi ci téere mi lu mel ni tasawudu sigaar, tasawudu shubaan, ba ci mawaahibul quddus. Xam gi man koo lim kese, loolu mooy fardu aynin. Ndax ñu bari dañuy xaw a ragal, da nga naan lii dafa bari wala li ñuy leeral dafa sori cim xel, mënuma koo xam, nga far sax tàyyee jàng loolu. Te fekk na la ca doon fardu aynin dafa am ak loo xam ni fardu kifaaya la. Man koo lim sa làmmiñ ba mu jeex, loolu mooy fardu aynin. Amma nag layal ko, joxe ci ay firnde ak ay preuve, kooku moom fardu kifaaya la. Maanaa fu ay doomu jullit daje, war naa am ci seen biir ñu jàng lay yi ba mën a justifier melokaan yooyu ñuy saxal. Loolu li taxoon ñu koy jàng, doomi jullit ñi ci jamono yi nga xam ni al-Ma'mun moo yoroon xilaaf ak abbasiya, moo doonoon amirul muminin wala xalifa bi, ku ñuy wax al-Ma'mun moo doonoon xalifa bi yoroon maanaam état islamique bi, mooy abbasi yoona yi. Boroom xam-xam ni jullit yi buñ masaana toog di discuter ak athée yi, mulxidiina yi, athée yi dañ leen di daaneel ci logique, ndax dañoo jàngul woon logique. Ma'mun bi mu seetloo loolu, ci la digalee doo boroom xam-xam yi neen dee leen jàng xam-xam yii, ndax bu ngeen toogee di discuter ak ñoom duñ leen mën a daaneel. Xam-xam boobu fardu kifaaya la rek, ku ko jàng daal ba doomu jullit ñi fu ñu ne nga mën leen koy leeral, ak bu ñu dalee ci kaw lislaam nga mën a tontu, doy na.
Ñi ci des ñëpp bu nu xamee melokaan yi rek, loolu mooy fardu ayn. Kon niñ ko waxee léegi, melokaan yooyu nag bu ñu dékkee ci mbindum sëriñ bi, mooy li nga xam ni fardu aynin la ci bépp doomu jullit mu xam ko ci wàllu tawxiid. Dañuy gis ci mbindam lu bari muy wax ni laka bi laftira ini salbiya nafsiya, laka bi laftira ini nafsiya, ak laka bi lamtira ini salbiya, ak laka bila sharikinil maani wal maanawiyaatu bila muaani. Ñeenti xaaj nga koy def. Li ñuy tuddee an nafsiya mooy wujudullahi subhanahu wa taala, nga saxal amuk sunu borom. Melokaan bi njëkk mooy amuk sunu borom, Yàlla am na. Moom la ñuy tuddee nafsiya, ndax moom amul lenn lu muy melal ci sunu borom, ak amam rek lay saxal. Ba ca topp mooy alxidam, mooy Yàlla dalewul fenn, maanaam ñu ne jamonoy sàngam la Yàlla tàmbalee am, wala déedéet, azali la daje, amul fu mu tàmbalee. Baqa mooy sunu boroom du yem fenn itam, xawma luy jeex, waaye sunu boroom moom day am rek, abadi la, du mas a jeex. Mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy muxaalifun lil xawaadisi, ku wuuteeg ay mbindeefam la. Ñu ne nag lu dul Yàlla rek mbindeef la, wuute nag mbindeef yi ci lépp. Ñeenteel bi mooy alqiyaamu bi nafsihi, mooy sunu boroom ku doylu loo boppam la, maanaam dépendrul ci kenn, dépendrul ci kenn. Juróomeel bi mooy maanaa wa waaxidun, mooy waxdaaniya, mooy sunu boroom kenn la ci ay jëfam ak ay meloom ak jëmmam, lenn fekk siwu ko ca. Bu ko defee juróom yooyu ma lim, muy baqaa ak xidam ak muxaalafatul xawaadis ak alqiyaamu bi nafsihi ak waxdaaniya, yi juróomi melokaan la yoo xam ni ñoom la ñuy tuddee as-salbiya, as-sifaatu salbiya. Maanaam li tax ñu tuddee ko salbiya, day dàq bépp lu ñuy melal sunu boroom te sunu boroom loolu yellul ci jëmmam ju sell ji, day protéger grandeur sunu boroom, moo tax ñu koy tuddee as-salbiya. Waaye boo xoolee ay melo la. Kon muy juróom benn. Nga ñëw waxaat ilmu, mooy xam-xam, xam-xamu sunu boroom, ndax sunu boroom dara ump ko. Nga wax qudratun, kàttanu sunu boroom, maanaam ku àttan, ku jëfe ci coobareem la. Iraadatun mooy nameelam, maanaam sunu boroom kenn du ko forcer ci amal dara wala dara di ko rëcc di am, lu am rek ci coobareem la, dogal bi ñëw mottali ko. Xayaatun mooy dund, nga saxalit ak dund, ndax ku dundul munta amal dara. Dunduk sunu boroom nag sori na lool ak dund yi ñuy wax, waaye daal nga xam ne sunu boroom bokk na ci melokaanam dund, loolu fardu aynin la ci bépp jullit. Ñett yi ci des mooy sam mooy dégg, ak basar mooy gis, kalaam mooy wax.
Boo ko seetee, melokaan yi ma mujjee wax mooy ilmun, xayaatun, sam'un, basarun, xayaatun, wa ilmun, xayaatun, qudratun, iradatun, sam'un, basarun, kalaamun. Yi juróom-ñaar la. Juróom-ñaar bu fekk see juróom yay njëkk a wax ak benn ba, dafay doon 14, ba 13, day doon 13. Léegi nga fecciwaat ne xam-xam ku mu nekk ci moom, fokk kooku doon aalim, mooy melo wi dafa sax, doonul luy gaar ak dem, aalim la. Xudura, kàttan, ku mu nekk ci moom, fokk kooku ñu ne ko qaadir, ndax melo wi dafa sax ci sunu borom. Xayaatun, ku mu nekk ci moom, kooku fokk ñu tuddee ko xayyun, mooy aji dund, ndax melo wi day sax ci moom. Iraada, fokk ñu ni murid, sami, basir, mutakallim. Kon juróom-ñaar yi dafa juraat yeneen juróom-ñaar, muy 14. Bu fekk see juróom yi ñu waxoon ni mooy salbiya ak benn ba ñu waxoon ni nafsiya, muy 20 melo. 20 melo yooyu la ñuy wax al ishruna waajibaat. Man koo lim nii ma ko limee rek mooy fardu ayn. Amma nag layal ko ci alquran ak ci xel, loolu moom fardu aynin la, mutakallimuna yi ñoo koy def. Nga ñëw ci malaaka yi. Malaaka yi itam, li nga xam ne mooy fardu aynin ci ñoom, ñu war koo gëm, mooy saxal ni malaaka yi am nañ. Ñaareel ba mooy nga saxal ni ñoom sunu borom setal na leen ci def bàkkaar. Ñoom dañoo am isma. Malaaka du munta may Yàlla, bu ko bëggoon sax du ko man. Ñetteel bi mooy ñoom it duñu gaanuwaay, duñu tuur ndox, duñu dem wanag. Ñeenteel bi mooy duñu lekk, duñu naan. Niki noonu duñu mooy li nga xamante ni moom leneen sunu boroom digal. Nga gëm itam ni sunu boroom matière bi mu leen bindee leer la, ndax nit ñi ci ban lañu bind, malaaka yi ci leer lañ leen bind, jinne yi ñi bind leen ci sawar. Loolu lépp Alxuraan moo ko saxal. Nga gëm ni itam ni malaaka yi bu fekkee am nañ luy tolloog lekk ci ñoom, mooy sàbbaa gi ñuy sàbbaa, mooy sellal gi ñuy sellal sunu borom. Bu fekkee am nañ lu ñuy naan, mooy tolloog sàbbaal gi ñuy sàbbaal sunu borom, mooy subuuxun quddusun rabbuna rabbul malaikati war ruux. Loolu mooy taxawaay lekk ak naan ci ñoom. Kon loolu kese mooy li doon fardu aynin jullit bi xam ko ci malaaka yi. Nga ñëw ci téere yi. Téere yi itam da ngay gëm ni sunu borom moo leen wàcce, du ay inventation, du lu ñu inventé, sunu borom moo leen wàcce. Nga gëm ko bu wér, bañ cee am benn sikk-sàkk. Nga gëm itam ni seenub lim 100 téere la ak ñeent, 100 téere ak ñeent. Am na 10 yoo xam ni Seydina Adama alayhi salaam lañ ko wàcce ci moom. Am na 10 yoo xam ni Ibrahima alayhi salaam moom lañ ko wàcce ci moom. Am na ci 30 yoo xam ni yonent Yàlla Siisa alayhi salaam moom lañ ko wàcce ci moom, muy 70. Am na ci 50, déedéet, maa ngi, am na ci Ngeen baal ma, ma limaat ko. Téere yi wàcce nañ ci yonent Yàlla Ibrahim 10 téere, wàcce nañ ci yonent Yàlla Adam 10 téere, wàcce nañ ci yonent Yàlla Idris 30 téere, muy 50. Wàcce nañ ci yonent Yàlla Sisa 50 téere, muy 100. Yooyu it xam seeni tur du farata, waaye ñeent yi ci des te moo ko 104, yooyu da ngay xam ci ñi ko wàcce, xamaale seeni tur. Loolu fardu aynin la. Mooy tawreetuha xad ihtawaha Musa, tawreet yonent Yàlla Musa alayhi salaam lañ ko wàcce. Injiluha xad ihtawaha Isa, téere ba tudd injil ci yonent Yàlla Isa lañ ko wàcce. Zaburuha, zabur yonent Yàlla Daawud lañ ko wàcce. Ba ca des mooy alquranul karim, ñu ko wàcce ci sayyidina wa nabiyina wa habibina sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag sëriñ bi wax ni kutubu baaxin anzala alqur'ana daaxilatun fihi wa hudaahu bana. Nee na alquranul karim, mboolem buuti téere yooyu ma lim yépp ak seeni secret ak seeni àtteeg seeni saxal ak lépp, Yàlla da ko dëxañ ci biir alquran. Boo jëfee alquran rek, jëfe nga téere yépp. Kon loolu moo soxal wàllum téere yi, liñ ci war a gëm muy fardu ayni. Nga ñëw kon ci maanaa yonente yi alayhimu salaam. Yonente yi itam la cay doon fardu aynin mooy nga gëm ni yonente yi lu wér la, sunu boroom moo leen yónni ñu yor xabaaram. Nga gëm ni it bu wér ni ñetti melokaan yi lu munta ñàkk la ci ab yonent, waajib la. Ba ca njëkk mooy sidq, dëggal. Ab yonente du fen mukk. Amaanatun, kóolute. Ab yonente du wor mukk. Tabliix mooy li ko Yàlla waxloo mu wax ko ba mu jeex. Loolu itam dañ koy saxal. Yonent boo gis daal, ñetti melokaan yooyu farata la ci moom, ñu saxal ko, nangu ko. Waaye safaanu yooyu itam lu jomb la ci ab yonent. Bañ ne dëgg, dëggal, kon fen jomb na ci yonent. Bañ ne kóolute, kon wor jomb na ci yonent. Bañ ne jotal li leen Yàlla yónni, kon nëbbu message suñu borom jomb na ci ab yonent. Bokk na ci li ñuy fas ci yonente it, nga fas ni mboolem xeeti tawat yi nga xam ni day dal nit kese kese yi, te kum dal duñu daw, duñ ko daw, maanaam doonut loo xam ne day wàlle ba ñuy daw ka mu dal wala ñu koy xeeb, loolu du dal ab yonent. Waaye tawat yi nga xam ne daal tawat la yoo xam ni tawatu kese kese la, lu mel ni am soj wala tooy wala bopp bi metti ak yooyu, loolu moom ni muy dalee nitu kese kese noonu lay dale ab yonent. Nga gëm itam ni waaw, tawat yi nga xam ni kon ku mu dal dañ lay xeeb wala ñi lay daw, loolu du dal ab yonent. Lu mel ni maanaam ngaana wala ndoxum siti, yooyu du dal ab yonent, ndax ab yonent bëtu màggal lañ ko war a xool ak bëtu réyal, waaye waruñu koo xool bëtu xeebeel. Nga gëm itam ni mboolem sunu borom yi mu daganal, lu mel ni jaay ak jënd ak xeetu denc soxna, ni mu daganee ci niti kese kese yi, noonu la daganee ci yonente yi, dañ koy def. Yonente mën na doon ab commerçant, mën na doon maanaam day jël soxna ak lépp, yoru njaboot. Waaye loolu dafa doon loo xam ni day wane seenuk mat. Yonenti bu la gën a mën a jaxasoog doomu aadama yi, gën a jege ñoom, moo la gën a mat, ndax seen mission dafa jëm ci nit ñi, te buñ leen andilee loo xam ni dañ koy yóbbu ci xar baax rek, duñ leen roy mukk, ndax dañ naan yow yonent nga, li ngay def mënuma ko.
Waaye ñin la kon yonent bu la gën a mat rek, moo tax yooyu dagan na ci ab yonent mu koy def. Ñoom yonent yi nag, liy wane ni sunu borom moo leen yónni mooy xar baax yi nga xam ni danañ koy feeñal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxloo na garab, waxloo na mbëtt ak yu ni demee. Kawteef yooyu mooy wane ni ñii sunu borom moo leen yónni. Ndax loolu am na ay sart yu koy jiitu, bëgguma cee dikk di sonal seeni xel, waaye daal mënuñoo wootewu ni ay yonent lañ. Ñi ni leen bu fekkee yow ab yonent nga, wax lool ga mbëtt mi wala dox lool garab gi, mu ni garab gi doxal, garab gi dox, wala mbëtt mi waxal, mbëtt mi wax. Sunu borom munta farak ñoom noonee ba noppi mel ni kon ñoom la ñuy wax du dëgg, loolu munta ne. Moo lay wane ni kon xar baax yi nga xamante ni moom la ñuy wane mooy dëggal ni ñoom ay ndaw yi sunu borom lañ. Yonente yi nag alayhim salaam seenub lim àgg na ci jaysun, mooy 313, mooy ñi nga xam ni dañ leen a jox xam-xam bi yónni leen teg ci. Ay ñi nga xam ne nag dañ leen a jox xam-xam bi rek waaye yónni wuñ leen, ñooñu moom boo ko doon seet, boo ko booleeg ñii day doon 124 000 prophètes. Nga xam ni kon ñi ñu jox xam-xam bi yónni leen teg ci ñoo gën a bari fuuf. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy fardu aynin ci li ñuy gëm ci yonente yi alayhimus salaam. Ñi ñëw ci bis bu mujj bi. Waa bis bu mujj bi moom niñ ko xamee, da ngay gëm ni bis penc dana taxaw, nga gëm ni itam mbooleem lu ñu wax ni dana ci am dëgg la. Lu mel ni jaam yi dekk gi ñuy dekki, mel ni mbay mi doog a mbëkk, ak sunu boroom dajale gim leen ni dajale ñoom ñépp ci benn ëtt bu ñu tuddee saahira. Loolu nga gëm ko. Gëm itam maanaa aljanna ni am na kërug teraanga la goog sunu boroom da ko xaroo ay xejjam. Gëm ni sawara it kërug mbugal la, iyas billah. Nga gëm itam siraat ak jéggi gaag ya ci aju. Niki noonu da ngay gëmaale dee lu am la, te loolu sax dee moom ñépp a gëm ni am na, ndax bis bu nekk ñu ngi gis ku ko def. Laajug bàmmeel it nga gëm ko. Yooyu nga gëm itam ni yowmal xiyaam ñaari taxawaay la. Yowmal xiyaam bu ndaw mooy képp ku faatu rek sa yowmal xiyaam tàmbali na. Yowmal xiyaam bu mag mooy bu ñépp faatoo ba sunu borom dajale leen, la aadama alayhi salaam ba ki mujjee sàkk, loola mooy bis bu màgg bi nga xamante ni mooy yowmal xiyaam bu mag bi. Niki noonu nga gëm dogalu sunu borom bi, mooy kon ponk bi ci des ñi tëj waxtaan wi. Ni ñuy gëmee dogalu sunu borom bi mooy nga gëm dëggal bu wér ni lépp lu am ak fu mu mën a amee, moo xam lu feeñ la wala lu nëbb la, moo xam lu neex la wala lu naqari la, moo xam yiw la wala safaan la, loolee dogalu sunu borom la, bàyyi kowul ci kenn ku dul sunu borom. Moo ko dogaloon bi waxtu wi jotee, coobareem dox ca mu am. Waaye dara du rëcc sunu borom bi am, dara du forcer sunu borom ci amal dara. Nga gëm itam ni li ñuy wax tasiir mooy def dara, maanaa sunu borom rekk moo ko yeyoo. Sottal daal, sottal mbir, mbir mu sotti rek sunu boroom moo ko dogal, bu dee yiw, bu dee safaan, xekk ma ba nga xamut, waaye sunu boroom moo ko dogal. Moo tax sëriñ bi wax ni laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asarin ma zal yaqin. Mboolem mbindeef yi Amul kenn ku ci sottal dara, lu am rek Yàlla sunu boroom la. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ni moom lañ jukki woon ci maanaa sunu waxtaanu tey, di ñaan sunu boroom mu defal ñu tawféex ak sutura. Liñ ci fàttee indi rek te teelu naa ko, ndax jotaay waxtaan jotaay xam-xam la. Masalan sifaatul maani yooyu ma waxoon ni Yàlla day dégg, day gis, day wax, ndax loolu Alquranul Karim moo ko jàngale: inna Allaha samiun basirun alimun wa kallama Allahu Musa takliman. Melokaan yooyu da ngay gis ni ñi ñuy tuddee almujassimuuna, école boobu, ñoom dañ ni bu Yàlla ne maa ngi dégg wala maa ngi gis, ñoom cër yii ñu yor, bët lañuy wax ni Yàlla moom la yor di ci gisee, nopp yi ñu yor moom la Yàlla yor di ci dégg. Mujassimoona yi loolu mooy seen pas-pas. Bu dee mu'tasila, ni ma ko waxee léegi, ñoom dañu ni boo nee Yàlla mi ngi dégg, di gis, di wax, kon Yàlla da nga koo nduróoleeg mbindeef yi, loolu munta ne. Yàlla du dégg, du gis, maanaam melokaan yooyu ñoom dañ koo dàq, ndax bañ ñu nuróole Yàlla lu tax ci moom ak lu tax ci mbindeef. Aqidatu ahli sunna wal jamaa, ñoom dañoo ñëw taxaw ci digg bi ni lii Alxuraan a ko wax, kon lu wér la. Nu ñu koy déggee? Ni ñu koy déggee mooy danga naan daal sunu boroom ma ngay gis di dégg ca na mu yelloo ci màggaayam ak jëmmam, waaye du ni ko doomu aadama yi di defee. Loolu laa fàtte woon ci leeralaale ko. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.